Di leen jaajëfal di àndaat ak yéen ci seen site TFM 2 Sénégal, di ñëw ak yéen ci Mansour Ndiaye, wax ji nga xam ne wax na ko mu jëmale ko ci tarixa, di am ñenn ñum ci laaxaale, waaye kenn ku nekk xam na Ibra Faty tontu yu am solo yum ci def. Ñu teewlu kàddu yooyu.
Ahlu sunna ñu ñuy tuddee ay ibaadoog wahabi yoon ak yëpp, di leen wutal ay tur ngir saboote leen. Seen daawa génnul ñaar yi, seen woote yëpp génnul ñaar yi. Dañ lay woo ba nga ñëw, ñee la sëñ bi ndax xam nga ku la bind? Nga ne Yàlla. Ñooy la moom dong ngay jaamu, bu ko bokkaale kenn. Nga ne waaw. Ñooy la est-ce que xam nga ni nga koy jaamoo, koo ci roy? Nga ne kan? Ñooy la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu ko bokkaale moom tamit Muhammad ci wàllu roy, bu roy keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba noppi nag ñu yeewu la, doo fa nekk di leen béyal tool, doo fa nekk di leen tarbiyoo, di leen sonnal, déedéet, duñ la jëriñoo, ñoom yeewi nañ la. Waaye nag yeneen ñi nag ñoo lay woon naa la sëñ bi, gis nga boo bëggee dugg àjjana da ngay béyal sëñ bi tool bi de, da ngay làkk ngërëmal sëriñ bi, sëñ bi da lay gërëm ba noppi nga dooru nga nekk fa di bay rek, bay ba dee. Bu dee gaay na sëñ bi gërëm na ko, waaw, au suivant. Bo mooy doom yi, doom yee ñëw, waaw, moom bay na ba dee, doom yi ñëw naan waaw suñ papa de moo doon bay, ñu ne dañuy bay. Waaw, ah mooy fa xalafa min baadihim xalfun rek, fa xalafa min baadihim xalfun, génération mu ñëw rek beneen ñëw. Ahlu sunna nag ñoom soxlawuñu ci ñoom loolu, soxlawuñu loolu ci yow. Liñ soxla mooy nga doon rabbaani, mooy ñu jaamu loola Yàlla, roy loola Muhammad sallallahu alayhi wasallam, libéré la.
Bismillah, barki borom Touba. C'est que Mansour Ndiaye da doon wax xam-xam, moo tax daanaka kenn du sawar ci tontu ko. Day taxaw ci kanamu nit ñi di taasoog di gaaruwaale rek, te yooyu moom daanaka yëfi jigéen la. Xam naa beneen yoon ne jigéen ñi laa koy bàyyil ñu tontu ko. Léegi li mu fi wax fii, premièrement nee na ñoom ñooy waa ahlu sunna, nit ñi di leen saboté, di leen wooye ay wahaab yi. Kan moo leen wooye wahaab yi? Seeni téere la nekk, xanaa jàngoo ko. Beneen bi, turu wahaab sax lan moo ci nekk? Ginnaaw ci turu Yàlla la jógee, al wahaab. Wala daa taq deret, ngeen bañ deret ji laalaale leen. Wax leen nit ñi li xew. Léegi ngeen ne da ngeen woo nit ki ne ko kat xam nga Yàlla sa borom, kooku nga war a jaamu, waroo ko bokkaaleeg dara. Bu doon loolu kay lan moo ci jar ay jamaat yi ngeen am? Jamaatu ashaabul kahfi nekk côté bii, daarul istixaama docteur Lo jiite ko, ñeneen ak ñeneen, alfalaax nekk côté bi, ngeen am ay section, région bu ne ngeen am fa section di laaj ay cotisation. Wala da ngeen defe ne nit ñi xamuñ li xew? Yooyu ay fen la rek, nga baal ma. Beneen bi nga ne yonent bi moom nga war a roy, waroo koo bokkaale ci ak roy. Yonent bi de dane innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax, man de dañ maa wàcce ngir ma mottali jikko yu rafet. Est-ce que toog ci seenub saal di gaaruwaale ay nit ak di leen fenal, loolu mooy jikko ji rafet? Mënu woon leen a toog rek waxtaane seen tawxiid ak seen sunna, li ngeen jàpp ne mooy tawxiid. Léegi li nga wax ne ñeneen ñi dañ naan la boo bëggee am àjjana da ngay liggéeyal sëñ bi, xaw ma da ngay bayal sëñ bi. Xam nga loolu ay fen la. Ñun suñ sëriñ danañu rajaa u jannatin bila taati bi sunnatil maaxi xuróorun yaati. Yaakaar àjjana te nanguwoo topp Yàlla teg ko ci sunna, loolu ak waru la. Loolu seen ban sëriñ moo ko wax? Yéen yonent bi li mu waxoon ne mujj jamono dana am ñu ñëw di sonal nit ñi ak tawxiid tawxiid, te li ñuy wax àggut ci seen xol yi, te bu leen fi fekkoon moom da leen di rey. Buxaari 6930. Loolu ci yéen rek laa koy gis, parce que julli dëgg mooy ki julli ñu mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Te yéen a ngi noonu seen saal bi, xar yi la nekk sa kanam di reetaan, ngeen di gaaruwaale ay nit. Léegi ñi nga xam ne dañuy bay di bayal sëñ bi ba pare, maanaam kuy bay ba dee sa doom ñëw bay, fa xalafa min ba'dihim xalfun, nga jël ñoo xam ne nii ay saay-saay lañ, Yàlla xas leen, nga jël aay boobu dóor ko ci seen kaw. Léegi yow mi nga xam ne sa baay bayut, yow bayoo, léegi lan nga ëppale ñooñu? Ñoom de li ñuy bay gis nañ résultat bi, ndax ki ñuy bayal moo fi tabax jumaa ji, ki ñuy bayal université bii moo ko fi tabax, ñoo fi def li ñuy ndamoo ci réew mi. Yéen ñi nga xam ne bayu leen, seen baay bayut, lan ngeen fi jëmmal loo xam ne nii lislaam da koy ndamoo? Lu dul toog di wax di gaaruwaale seen mbokki jullit yoo xam ne nii ñoo leen dàq jaamu Yàlla, ñoo leen dàq jàng, ñoo leen gën a jàng, ñoo leen gën a yaru, ñoo leen gën a am jikko yu rafet, ñoo leen dàq joxe seen alal ci yoonu Yàlla comme ni ko saxaaba yi daan defee. Comme que loolu nga ne maanaam dañ lay libéré, yéen kan ngeen libéré? Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam gërëm na nit ci àddiya jum joxe, mooy maa daraba ibnu Affaan maa yafalu ba'dal yawmi, Sidna Usmaan. Kon yéen da ngeen a royit sunna, ay coore ngeen fi nekkee. Nit ñi nag dañoo comprendre léegi seen wax yi, seen belelel ji. Wax ji nag rafet na lool ci kaw, waaye dara du ci dëgg, parce que corona bi moo leen tàqaleeg nit ñi. Da ngeen ne ràpp seen jàkka yooyu, ñu am ñoo xam ne nii dañoo ubbi seen jàkka. Xool leen, yusiibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminuuna. Ndax seen sëriñ ma waxoon wal tusbitan fihi jamahatan tuqim assalawaatil xamsa dahban yaa hakim. Allahu akbar. Kon ñii dañuy fen rek, ngeen baal ma ci kàddu yi.
Dañoo am ay mbooloo, dañoo am ay cotisation, dañoo am ay section, dañoo yor seeni njiit. Waaw, mën nañoo rafetal kàddu yi ci kaw nag, waaye boo ca duggee ci ngay comprendre lépp. Bu dee daa am masala yu dox suñu diggante muy wàllu xam-xam, ñun ñoo ngi leen di xaar, loolu moo am solo. Baynanaa wa baynakumul adillatu wal kutub, da ngeen koo daw léegi di gaaruwaale waate. Léegi ñun au moins duñ laaj kenn financement, amuñ jenn jumaa joo xam ne nii dañ naan naar sangam ma ko joxe, wala financement dëkk sangam, Arabie Saoudite wala Koweït wala Qatar wala nangam ak nangam. Au moins ñun ñuy bay moom, fi ñuy li ñuy bay xam nañ fu muy dugg, ñaq yi li ñuy ñaq xam nañ fi mu ne, te buñ xoolee ci dëkk bi gis ko. Yéen ñi bayut, yéen lu ngeen defal Yàlla? Loolu ab laaj la bu ma leen fi bàyyil. Kon del wax xam-xam bu beneen yoonee. Jërëjëfe borom Touba.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci seen bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.